Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi, ngir ngeen man di topp suñu programme.
Doomi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, muy Sëriñ Modou Mamoun mu Sëriñ Abdoul Ahad, ñu àndoon ak site bi nga xam ne nag lépp luy diine moo koy wane, lépp luy lu baax moo koy wane, muy Senevision, di liggéey bu rafet boo xam ne murit yépp rafetlu nañ ko. Kon damay jox sëñ Njàpp Mbay mu ubbil sëriñ bi bala ñu ko jox kàddu gi.
Ataytani ya rabbi min ladunka sikran hakiman faraditu anka. Barakta li ya rabbi fi urufi wa khayriha wajudta bil ma'rufi. Malaktani bi kawnika al-karima ma xaada li tafsira wa takrima. Ataytani ma alqalba ansa kullama madami la durri ma awta sullama. Kafani man ma la kufan axad bima li xayri saaxa kulla man jaat. Akramani bi qul huwallahu ahad rabbi walam yakun lahu kufan ahad. Najani Allahu almukarrimu samata najiyan bihi kafani alkamat. Waj'al lil akramu anfal karam wa darari bi xayri raddin linsaram. Asalu kawnati alqasida xaariqatan li xaadatin mufida. Ya hayyu ya qayyum salli bi salaam ala allazi jaa bi ahsani kalaam, ala allazi jaa bi ahsani kalaam. Salli wa sallim waltaqabbal sal kalaam. Mun ala xaarisi lurafi bima yafuqu sanna min marafi. Linnaasi min urufi xalid raba ya man kafa usal xururi wannubaak. Wali ya rahmanu ya rahimu ya hayyu ya qayyum ya mukrim ya najaaka abduka alxadimu sa sala musalliman ala musasil xura. Génn na seytaane biir Tuuba, tànkam dootu fa dem. Cheikh Abdou Lahad sellal na alquran mbégum Cheikh Bamba Yàlla. Cheikh Abdou Lahad a liggéey Tuuba liggéey bu rafet, yeesalaat jumaa ji, defar autoroute bi jëm Tuuba. Cheikh Abdou Lahad a liggéey Tuuba liggéey bu rafet, yeesalaat jumaa ji, defar autoroute bi jëm Tuuba. Cheikh Abdou Lahad a liggéey ay nu raxmate, yeesalaat jumaa ji, defar autoroute bi jëm Tuuba.
Ñoo ngi fii ci màggalu Mbawoor gi. Kii nag tubaarkàlla macha Allah ñuy waaj a jox kàddu gi mooy Serigne Mamoun moom Cheikh Abdou Lahad Marema Jaxate, gaynde njolloor gi, ki nga xam ni tubaarkàlla macha Allah ku bañ a gis jëfi Cheikh Abdou Lahad rek bul jaar mbeddi Touba. Yokkum jumaa ji Cheikh Abdou Lahad la, daare kaamil Cheikh Abdou Lahad, corniche wari Cheikh Abdou Lahad, bibliothèque bi Cheikh Abdou Lahad, autoroute bi Cheikh Abdou Lahad, mbokk ndeyam Cheikh Abou Madiyaani bi dem bàyyi ñoog téere bi, ku topp téere bi ëllëg yamal xëyam too dajeek Sëñ Bamba doo rus. Kon nag tubaarkàlla macha Allah kàddu gaa ngi nii, Serigne Mamoun moom Cheikh Abdoulaye Lahad, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ah, man de xëy na waxu kii moom taxul ma miin ko lool, waaye nag fekke muccul. Ñu sànni ci kàddu rek, kàddu seere xam ne jëmmi Sëñ Tuubaa rek a tax, ndax màggal.
Gu jot danañuy faral di teew fii incha allah ba ngoon ñu doog a yeewi ko. Li tax ñu di ko def it, ay mbir yu bari la, ndax am na noo xam ne bu ñu doxee woon noonu na maa ñëw rek ziar daal di wàññeeku, waaye nag dafay am loo xam ne su amee, ndax mbokk gi fi dox, kenn ku ne xam ne ne borom kër gi ni mu demee Cheikh Abdou Lahad, demee kook Cheikh Souhaïbou, demee kook Cheikh Saliou, loolu laneen la. Ginnaaw bi itam soxna si nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel, soxna Momy Fall mi, pas-pasam yokku na ci lu baree bari. Mbir mu ne rek su yokkoo rek am na lu ko yokk, su wàññi ko it am na lu ko wàññi. Waaye moom de wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet na ci lool ak pas-pasam, te it am na ci loo xam ne day jege ci man lool pour ma mën koo seere. Waaye nag wa ma shahidna illa bi ma alim na, ñu gis rek lañ mën a wax. Mooy ci ku bëgg lu baax la, ku am pëstéef la, ndax loolu moom defe naa ne ku koy seere ku ne defe naa ne maa la ko gën a mën a seere. Kon loolu lu ma ci wax rek lu ma gis la, bu jotaay bi taxul ma di ko wax it nag. Kon dañ koy ñaanal Yàlla taxawu ko, lim ni Sëriñ Tuubaa muy liggéeyal defe ko ci lu kawe njortam, ndax ku bëgg doomu aadama la, ndax ni muy jëflanteeg doomu aadama yi da nga xam ne ku bëgg nit la, te loolu Yàlla moo koy bind ci doomu aadama. Loolu nag lu ñu xam ci moom la, ba tax na ku ñeme ab coono la itam nag, coono boo xam ne xam nañ ne ñeme na ko lool, ndax ni muy xëyee ak ni muy gontoo, loolu xaj na bu doon ku taayal du ko ci fekk. Boo gisee ñu lu bari la muy nekk ñu ànd ceeg moom, mooy dañoo xam ci moom rek loolu pas-pas bi ak nangoo daan dooleem ak gëm boppam. Loolu moom su ko nit xasee mel daanaka kooka moom loola ñun loola dañ ci suñu sañoon ñun noonu lañ gëm. Ñun sañoon loolu nit ku ne da ngay gëm sa bopp rek te góorgóorlu, loolu nag xam nañ ko ci moom. Moo tax nag amuñ ci dara luñ koy teqatal wala dara, ñu koy bàyyi rek mu dem ci li mu war a def mu di ko def. Loolu nag ñoo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ci ndam. Ñaan it di wax ne it nag bis bii ñun moom wax ci day xaw a jafe ci ñun tuuti, ndax waaye nag xam nañ ne maamam jooju nga xam ne moo jur Sëñ Fallu bari na lu mu seqoon ak Seex Abdu Lahat lu baree bari, te dara warulu ko lu doon pas-pas. Pas-pas boobee nag mooy dox ba nëgëni rek. Loolu moo waral suñuy tànk fii, moo waral suñu ne ci kër gi, ndax mag ñi lépp lu ñu defar, lu ñu fàggu rek am na lu ñu ci jublu. Léeg-léeg nga gis ñu def loo xam ne doo xam, yow mi xamul nag, boo amul basiira doo xam lañuy def lu mu doon. Waaye bis boo demee ba jamono soppi ko rek da nga xam ni lii lañ doon taxoon a def, ñoom duñ defee ci neen. Kon nag loola lu ñu rafetlu la. Wax ji nag dama bett ndax Yàlla dogal na ma ne ma bu ma ko waajaloon nag lay gën a kii, waaye wax dëgg waaw daf maa bett. Te it fekkee muccul, ndax bu ma fi ñëwee du ma wax loolu day nuru leneen. Waaye kon nag faaw ma seere daal sant nañ ko, sant nañ ko, gërëm nañ ko, ñu koy ñaanal bu baax Yàlla taxawu ko, taxawu njaboot gépp ci barke Sëñ Tuubaa. Te bis bi ñu yàgg koo taxawee, ñu yàgg fee teew ba lépp luñ ci fas ngir jëmmi Sëñ Tuubaa Yàlla na ko sëriñ bi nangu te boole na ko ñun ñëpp. Jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne kenn ku ne xam ne ne mooy Baabul Muridiina, mooy buntu yoon wi. Kon nag noo ngi lay sant sëñ Aroona, yow itam di la sant ñëpp, da ñaanal sa barab bi itam suñu borom jëmee ko ca kanam, fa nga ko bëgg a egg nga eggee ko fa mu kawe sa njort ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Serigne Mamoun Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad ci kàddu yu am solo yi nga xam ne daal dina ko yëkkati ci bis bu am solo bi, di ko ziar bu baax te di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool. Nit ku baax la wax dëgg Yàlla. Ñu fekk si fi nag sunu xarit, sunu jigéen, di soxnaam, di soxna Momy Fall moom soxna Njóoba Mbacke.
Moom Serigne Fallou Fall Mbawar, moom sëñ Aliou Fall Mbawar mi ñuy màggalal. Soxna Momy, tey ñuy màggalal sa maam, sa sëriñ ñëw, sëñ Maamun, say xarit ñëw, say soppee, mbokk yi ñëpp ñëw. Yan kàddu nga yëkkati ci bis bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Arona, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, di sant nag sama sang bi nga xamante ne mooy sëñ Modou Mamoun sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne aw ma ku dul moom. Mën naa ne bi ma Yàlla di bind, sëñ Mamoun mi moo taxoon, ndax mooy sama àdduna te mooy suñu alaaxira, ndax ñun ak taalibe rek lañ judd, ndax lépp fuñ juddoo rek dañ koo jaay jëndee ko taalibe, ndax Cheikh Fall moom daa wane lépp, rawatina nag Cheikh Fall di sama maam. Ñun daal lépp luñ am ci sëñ Touba ak lépp lu ñu am faneen jëndee nañ ko ak taalibe. Di yeesalaat suñ jébbal rek, di ko gën a dénkaat suñ bopp, di ko gën a dénkaat suñ njaboot. Sëñ Mamoun nag moom, man mënu maa wax ci moom, ndax dañ ne nit mënu seede ci borom këram, waaye man mën naa ci moom seede, ndax sëñ Mamoun man baax laa xam ci moom, doylu fi ko sëñ Touba maamam defal mu doyloo ko, fi ko sëñ Touba maam tegit mu toog fa. Sëñ Mamoun xëccoowu ju dara, yootu ci lenn lu dul jaamu Yàlla ak jàng Alxuraan. Loolu rek laa xam ci moom, loolu laa ko toppeet, loolu laa ko naweet. Di ko xamal ne ko ñu ngi gën a jaajuwaat rek, dénkaat ko suñu bopp, dénkaat ko njaboot gépp, ndax képp ko xam ne sëñ Mamoun, képp ku tudd mooy moo ku ma tudd rek, fu ma génnee rek sëñ Mamoun lañ may laaj, du ma génn te du julli ni néew ma moom en sëñ Mamoun. Kon nag maam moom boole bi Yàlla la.
Benn ci man.
Ndax boo xoolee sama maam Soxna Jaxate bi ko sëñ Abdou Lahad di jël di ko indi fii ci sëñ Aliou Fall Mbawar, xaw ma booba xamuñu woon man mii dañ ma yóbbaal ko sëñ Mamoun. Kon loolu boole bu mag ña la woon. Kon Mbàkke, ñu ngi lay dénkaat suñ bopp rek, di la gën a yeesalaat suñ jébbal rek, te di ñaan nga ñaanal njaboot gi rek. Loolu daal Mbàkke la ñu sàkku ci yow. Di kontaan ci képp ku fi ñëw nag. Wax dëgg Yàlla fii ñëpp ñëw nañ, rawatina waa communauté rurale bi nga xam ne monsieur le maire dafa maa jël liggéey bi dénk ma ko, waaye wax dëgg Yàlla ñoom yàquñu ci dara, ñoom ñëpp ñëw nañ teew fi. Di leen sant yow Arona, di la sant, ndax yow ba may ubbi sama place nekk dara nekk gu fa, ñoo fa daan toogandoo, sama rakk ji indi la fa muy buso. Boobaak léegi demoo fenn, xamoo kenn, fa nga nekk di ma jàppale. Képp ko xam ku baax andil ma ko. Man daal sant Yàlla rek laa war a def, ndax nit ne bëri ñëpp ànd ak yow yombut, te Yàlla defal na ma ko. Muy ñoom Axmaak ñii, ñoom ñi nekk dëkk bi, suñ mbokk yi nga xam ne mënuñoo dem bàyyi leen, ñoom it mënuñoo dem bàyyi ñu, kon dañu mën a ànd rek. Te loolu lépp ñaanu sëñ bi la rek, ñaanu sëñ bi la rek. Sëñ Mamoun lépp ci loolu dama ko delloowaat ci moom, ginnaaw sama ñaari waajur bi nga muy sëñ Fallou Fall Mbawar bi nga xam ne kenn yëbbu ma, kenn jaare, kenn yëbbu ma ngir moom, ndax mënoon nañ maa mën nañ ma ko yebee, waaye heure boo déggee muy wax wala muy jëf rek ci sëñ Touba la loon, heure boo déggee xolam jóg rek ci sëñ Touba la. Ak sama waajur jigéen nga xam ne ba ma juddoo ba léegi ci liggéey laa ko xam, liggéey sëñ Touba laa ko xam. Kon daal maa ngi jéem rek di jaar seeni tànk te di leen ñaanal Yàlla defal leen gudd fan ak wér. Arona, yow nag aw ma say sa fay, vraiment kontaan naa bu baax a baax. Xëy na sama xol daa sedd ba li ma bëgg a wax yëpp mënu ma koo wax, waaye li ma bëggoon a wax mu raw na li ma wax. Yéene ji raw na.
Général Diène Gueye, ñu ngi lay nuyu.
Ña ngi koy delloo si Arona.
Tey ñu fekk la fii ci kër Serigne Fallou Fall Mbawar, nga fekk si fi doomam soxna Momy ci bisu sëñ Aliou Fall Mbawar maamam. Yan kàddu nga ciy yëkkati?
Xanaa sant Yàlla bu baax, di ñaanal Serigne Mountakha Bachir, Yàlla na fi yàgg te wér, di ñaanal suma Serigne, Serigne Mbacke Daba Sarr, waaye di ñaanal tamit borom bis bi muy Serigne Aliou Fall Mbawar. Fekkewuñ jamonoom, waaye dégg nañ histoire am, mu nekkoon nit ku baax aussi, nekk koo xam ne liggéey na fi lu am solo. Ñim fi bàyyi tamit nekk ñoo xam ne nit seen jamono respecté na leen, ndax kenn ku ne dégg na sëñ Cheikh Fall Mbawar, su waxee ñu bari jànge ci, bu jëfee ñu bari jànge ci, muy sa sëriñ wala nekkul sa sëriñ. Kon ñu koy ñaanal Yàlla mu gudd fan te am wér. Référence la. Ñu ñëw tey fii ci kër Soxna Njóoba, muy suñu di suñu yaay, di suñu bàjjan, Soxna Njóoba Mbàkke, nekk femme de développement, nekk kilifa, nekk exemple aussi ci tous les femmes sénégalais, ci taxawaayam ak engagement bi mu am ci population bi.
Mais également ñëw fii si ngir suñu jigéen soxna Momy. Soxna Momy nit ku baax la. Dañu xamante yàgg na, ñu xamante bu yàgg ndax ñoo defandoo jeunesse. Maa ngi fàttaliku conseil régional de la jeunesse bu 2000 entre 2015 2016 côté yooyu, ñoo ànd nekkoon Diourbel, représenté la jeunesse de département de Mbacké. Mu amoon fa taxawaay bu am solo. Toujours dama koy tooñ, dañu toog ba war a def élection Miss, ki waroon a présenté ñëwul, ma ñëw fekk ko fi mu nekk, ma ne ko: "Soxna moom yi, ñëwal nga def Miss." Man ndax man na maa gagné, ma ne ko: "Ñëwal rek." Mu ñëw, Yàlla dogal mu gagné. Moo tax des fois ma koy tooñ naan ko: "Xam nga Miss amul région Diourbel, yow mii bu fekkee yaa gagné Miss boobu, Miss amul." Mais mu nekk sama jigéen, nekk ku baax, nekk kilifa, mais nekk ku gëm boppam. Te exemple la. Maa ngi ñaan jeune fille wu sénégalais yi ñu revoir, ñu xoolaat. Jigéen da ngay gëm sa bopp, ndax lu fi baax lu ne jigéen na ko fi def. Foo gis dara ñu naw ko fa rek, jigéen na ko fa def. C'est très important. Jigéen dafa war a am dignité. Kon nag soxna moom yi, ñi ngi koy ñaax ci comportement boobu di mu am, di ñaax également tamit tous les jeunes filles ak jigéen ñi ñëpp ñu am taxawaay boobu ngir bu ëllëgee ñu mën a développer ci Sénégal. Merci beaucoup.
Looy wax ci seen vision?
Ah.
Looy wax ci seen vision?
Non, seen vision moom dañoo jubóogul ma ak ñoom, mais nag ñi ngi def ay effort. Waaw, bi ñu ñëwee yàggul, mais vraiment ñi ngi góorgóorlu. Àgg na foo xam ne vraiment yow tamit nga nekk koo xam ne da nga bëgg li ngay def. Ku la dégg si rajo bi, yaa ngi joxe ay leçons de morale yoo xam ne si ne vraiment ku ci topp dina sori. Mais également scène bi tamit suñu yëf la ñun ñëpp. Xam naa ne man ak yow jubóowuñ, mais lii moom ñoo ko bokk, ndax ñëpp ci bëgg a bokk.
Ginnaaw bu ma ziyaaree sëñ Mamoun, ziyaare sunu Momy Fall, mu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, ndax sëñ bi doo ko pare sax daanaka ñu wax leneen, waaye daa mel ni sunu Momy wax na lépp. Wax ci nag jarul muy bari, daa mel ni sëñ Mamoun wax na lépp, ndax pas-pasu Momy ak baaxam wallaahi moo waral présence su ñëpp fii, mën nañ ne ak rakkam Ndeye Soxna Fall. Nit nag nitay nit mooy garabam, nit mooy mbokkam. Moom ni mu mel rek noonu lañ ko wuysee, ci ni mu mel rek lañ àndee ak moom. Di ñaan ci barkeb Cheikh Ibra maamam, lépp loo xamante ne nii soobu na ko ci liggéey ci bésub maamam bi, suñ borom taxawu ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Di ñaanal sëñ bi tamit mu yàgg fi lool, sëñ Modou Mamoun, suñ borom yàggal ko fi, saxal ko ci rafet anam bu rafet bi mu teewee suñ xalifa bi. Macha Allah, dara umpuñu si, ndax fuñ mës a nekk rek moom fa ak ñun. Te ànd bi it soxna moom mi li mu wax noonu rek la mën a demee, ndax deretu Cheikh Ibra bu doxalee nii warta nekk gan, ndax lii lañ xam ci maamam, ci lii la judd, ci lii la yaru, ci lay kon ci loolu rek lay mën a dox. Li nga xam ne yaa ngi koy sàkku ci kër sëñ Mamoun Gueye, Yàlla na ko suñ borom defal barkeb Cheikhul Khadim.
Ñu ngi fii ci ba tey que Serigne Fallou Fall Mbor mu Serigne Aliou Fall Mbor, ñu fekk si doomam ji toog di Serigne Aliou Fall, nekk taawu Serigne bi. Serigne bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar ci sa bisub maam bi. Yan kàddu nga ci yëkkati?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu.
Senevision.
Waaw, di nuyu Senevision, waaw, di site boo xam ne bu nekk biir Touba la, di jàppale waa Touba gépp ci lu jëm ci diine. Waaw, ñu ngi leen ziar bu baax, di ziar sama mag yeeg sama rakk yi fi nekk yëpp rek. Waaw, di leen ñaanal nag ak di leen sant mooy ci bi teew gi ñu teew ci bis bi. Waaw, sëñ Aliou Fall Mbawar nag moom daanaka buñ ne sëñ Aliou Fall Mbawar rek day doy sëkk, ndax mooy Cheikh Ibra. Ko ku bëggoon njabootu Cheikh Ibra gi la, moo tax it feeñee ci bisam bi, ndax kër buntu kër gu ne daanaka da ngaa tëj sa buntu kër ñëw yendu ci bis bi. Sëñ Moustapha Mbar da doon nettali léegi ne bi mu nekkee tout tànk mook sëñ Fallou, sëñ Mor, sëñ Modou Aminta, buñ mosaan di ñëw di yelwaan si ba ak sëñ Aliou Fall Mbawar, da leen di defal bërigo pepp wala bërigo dugub, daa leen di téye ñu fanaan ba suba, mu yóbbu leen ñi mu doog leen a boole ku leen yóbbu mu ñibbi. Waaw, mu di wan ne ni mu boole woon njabootu Cheikh Ibra gépp def leen benn. Waaw, moo tax bisam bi wane na ko. Xanaa di ñaan ci barke bisam bi rek suñ borom faj aajo yëpp, jële fi tawat ji lëmbe réew mi, lëmbe àdduna ji, barke Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, sant nañ bu baax, jërëjëf.
Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla mu defal la tawféex bu baax. Kàddu yi am na solo lool.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi ziar mbokki Touba yëpp, di ziar mbokki Paleen, waa kër sëñ Aline Fall Mbawor. Ñu teew tey fii ci màggal gi, jóge ba Ndakaaru ñëw ànd ak sëñ Aline Fall moom Strasbourg, ànd ak suñu mbokku taalibe yi, soxna Oumy Lo, soxna Ndeye Dia, ñëw fi ci màggal gi di sant bu wér, kontaan ci barke sëñ Gaawaan. Ñun waa Daaru Salaam lañ, waa kër sëñ Babacar Mbacke mu Koboro. Mais ñëw ñu gunge suñu soppe bee, suñu xarit bee, suñu sang bi. Kontaan loo fekk fi suñu soppe bi sëñ Jàpp ak mbokku taalibe yëpp ak waa Touba TV ak ñëpp. Sëñ Fallou nekk suñu waajur bu am yëg si doomu aadama. Kontaan nañ lool, di ñaan Yàlla ñu teewe ko ay at yu bari. Lépp loo xam ne mën-mën la, suñu borom yokku xéewal yi ak barke bi, barke borom Touba, daraja Cheikh Ibrahima.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñun ay xaritu Seydina Alioune Fall la. Man la soxna Umbuloo Touba, ànd ak soxna Yaay Fall, soxna Ndeye Dia, ñu ñëw suñu bisu maam bu tedd bi. Sëñ Fallou tamit, man Dakar la ñu jógee, mais man waa Touba la, moom waa Dakar la, moom waa Touba la. Sëñ bi nag day suñu kóllëre depuis France. Sëñ Fallou tamit di suñu waaju, di suñu xarit ak waa këram yi, ñoom soxna Ndeye, soxna Momi. Donc bis bi suñu bis la, ñu ngi jógee Dakar ba ki dem ba léegi. Waaw, kontaan nañu trop di rafetlu teewaay bi ak maagal suñu xarit bu teew bi, sëñ Njàpp Mbay teew ñëw, dañu kontaan daal. Waaw, yàlla nañ fi yàgg ba sut aw fan seen maam yi tedd yi, kontaan nañ bu baax.
Bisu bu baax bu mel ni su ñëwee, yan leçon lañ ci war a mën?
Amin, yan leçon? Xanaa sant Cheikh Ibra bu baax, di xam ne la mu liggéeyal sëñ bi moom, ndeysaan, feeñ na si waa këram daal, seen njaboot, seen waa kër. Ñun maanaam ay waa Touba lañ, dañ cee judd, yaru ci, màgg ci. Donc yu mel nii bu ñu fekkee Sénégal, dañuy remémorer ay souvenirs yu baax rek. Heure bu ñu fekkee daal dañ ciy teew, heure bu ñu ko mënee. Waaw, kon ñu ngi sant bu weex.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi, ngir ngeen man di topp suñu.